Dikkati naa coow la ca pëndum teen ba gaañamul baaga. Tribune yéene kaay naan maan fa nu jëm, ndax baag am na fa? Laaj ba moom moo di bu fa baag amee sax, ndax ndox am na fa? Sa ñaari loxo sa bopp na jege nopp yi de. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma kawteef réew mi daal, riirum borom ñaari tur yi. Saa boo yeewoon ni jeex na, mbir yi di taqarnaase. Yéene kaay bi dee média bi naan maan jàpp gi dey, waa brigade de recherche bu Kër Massar sonn nu, tàyyi wunu, ña ngay jàpp rek, gaa yaa ngay jàpp ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan tension, coow lii daal soriantoowul ak luy jeex. Xanaa kay ñu wax la la ca mujjee am rek, waaye njeex gi moom Yàllaa xam. Am na ci médecin boo xam ne dañoo njortu ne ci coow la la bokk, njortoon ni daal farub nita. Yéene kaay bi naan maan suspecté nañ ko, jéem nañ koo jàpp. Moom médecin ba jéem a xaru, maar day taali, maar day taali, maar day taali. Tribune naan maan moo am gannaaw ba ñu ko bëggee jàpp, ci la ñaabar ñaabar yi nag bëggoon xaru faat boppam kay fa yallaahu. Ci téléphone lañ ko fekk mu doon far, ñu daw kay jàppi ko. Yéen kaay bi naan maan ña ngi ko fekk nag ci aéroport international Blaise Diagne, mu ne ñàpp ci vol façon yéene riir riiri daw génn réew mi. Ca lañ ko tegee loxo, waaye laataa teg loxo gi day jéem naa jël ay comprimé naan na ko. Yéen kaay bi naan maan jéemoon faat bakkanam mooy 66eelu suspect boo xam ne topp nañ ko ci mbir mii, teg nañ ko ca loxo. L'Observateur naan maan booba day coow li pàcc pàccal ko xanaa rek, ndax brigade de recherche bu Kër Massar moom day ubbi foyer ba maar day taali. Fàttaliku leen yéen kaay Futur Média bi naan maan ubbi woon na ko ca Yëmbal Sud, waaja nga xam ni moo doon wootal xaritam te mu amoon 20 at. Yéen kaay bi naan maan teg nañ ko loxo, tegaale loxo juróom ñoo xam ne njort nañ ne ay partenaire am lañu. Ba ñu ko tegee loxo, dafa ñaabar ñaabari wax ci viol gi nga xam ne ba mu nekkee xale lañ ko ko defoon, waaye tam seet gi, yër gi, fu mu toll ma ngay yër koo xam ne dees na séq ak moom à tout moment. Yéen kaay bi naan maan xamal na enquêteurs yi ne leen day dem ba ci ay site yoo xam ne borom ñaari tur yi nga fay wër, su ko defee nga mën ci am partenaire boo xam ne mën ngaa séq ak moom. Ñu ne ko ban site la? Mu ne fàtte na turu site ba. Yéen kaay bi naan maan ma nga ak jàngoro ja ca deret ja. Kenn ci partenaire am di chauffeur boo xam ne 41 la am. Yéen kaay bi naan maan moom it gasax na jàngoro jàng ca deret ja. Les Échos yéen kaay naan maan révélation yi day saa boo yeewoo mu lay gën di choqué ba maar day taal yi. Am na foyer boo xam ne gis nañ ko ca Yëmbal. Waaja nga xam ni moom lañ ca njëkk jàpp, moom nee na mënul téye boppam, fu mu tollu daal day bëgg di sëy, jaay moroomu góoram lay bëgg di sëyee. Yéen kaay bi naan maan ñeneen ñi nga xam ni jàpp nañ ko ak moom di juróom ci partenaire am, teg nañ ci table enquêteurs yi lépp ne leen moom lañu. Am nag médecin boo xam ne fi mu ne ña ngi ko hospitalisé, da doon jéem a xaru, ña ngi ko jàppee ci dossier bu rëy ba Kër Massar. Libération yéene kaay naan man tension, moom jàngkat ba day kamulong jàpp lu ko ca Mbàkke. Xamle na ni ab relation officielle nag la am ak jàngkat ba. Xamle it na ni yenn saay daan na jëfandikoo sinébar ngir yokk dooleem. Libe naan man médecin ba it fi mu toll nii ña ngi koy surveiller ndax dafa doon jéem a xaru. Ma nga naan man ca Ndar moom beneenu foyer ubbeeku na fa it fa yàllaaxu. Maître couturier yéene kaay bi naan maan moom la nu jàpp, brigade de recherche bu Saint-Louis moo ko daal di def. Jàppale nan ak moom juróom-ñeent ci xale yu góor yoo xam ne ña nga ca. Te moo ne day maître couturier bi, yéene kaay bi naan man am na ñaari soxna, te moom ñaar yëpp la day sëyee, dañu koy sëyee. Am na ci ñaar ñoo xam ne jàpp ndooloon ko ak moom, xamle nan ni ñooy yoosam. Yeneen ñaar yoo xam ne jàpp ndooloon ko ak moom, xamle nan ni ay wubbeem lañu, te ñoom ñëpp nag moo leen yoroon, maanaam financièrement moo leen doon gérer. Ba ñu ko tegee loxo moom ñawkat bi, yéen kaay bi naan man woowati na seytaane, jiiñ ko lépp ne moo ko dugal ci mbir yu ñaaw yii. Libe naan man waxtu waaw joué katu théâtre bi moom coow laa nga dooree ca message mu doon message anteel femme ba nga xam ne moom lañ doon wax ne moom la jëlub ko param. Tension, inculpé nañ ko, waaye bracelet électronique lañ ko jébbal. Source naan man tension ci coow li. Yéen kaay bi naan man bin bin rek, bin bin rek, ndax nag impact médiatique bi nga xam ne coowal borom ñaari tur yi am na ko, waaye tam woppuk sida nga xam ne waxtu Yàlla sàk ña ngi cay wax. Diwaanu Matam moom ñaamee wopp ga fi mu ne tiit la ñu def. Yéen kaay bi naan man bonjour les dégâts. Am nag enquête boo xam ne yéen kaay bi naan man 103 ñoo xam ne am nan wopp ga, laaj nañu leen, ña nga xam leen daal tiit nañu, ndax fi mu ne stigmatisation dëgg moo am. Ca ban leen laajee, 100 boo jël 90 ya ña ngay xam le ni danoo tàmbalee gis daal ñuy wax wax yu ñaaw ci ñu am wopp ji. Fi mu ne tiitaange gën a tar nag ci boo waxee ni da nga am wopp ji. 100 boo jël 65 ya moom fi mu ne ñemeetunu jëli seeni garab. Ñenn ñi 100 boo jël 25 dañoo ragal dem jëli ñu xàmmee leen. 100 boo jël 21 dañoo ragal ñu wax seeni statut. 100 boo jël 18 gàcce fi mu toll nii lañ tàmbalee am ci seenu wopp te du yoon. 100 boo jël 50 ya nee nañu ña nga xam ne ñoo leen di faj war leen jox garab ya sax dañoo tàmbalee soppi attitude ci ñoom. Tension waxtu waaw Tribune yéen kaay naan maan Ousmane Sonko day politique bu emploi am ci boppam dafa tàmbalee échoué ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan chômage ga moom a nga mel ni tulleeg maale ci réew mi. ANSD moo ko xamle. Ñuy laajte 500 000 xëy nga xam ne annoncé woon nañ ko ci réew mi te mu amoon salon de l'investissement fii Sénégal. Yéen kaay bi naan maan fan la mujjee? Critique yéen kaay naan maan sampub laaj Ousmane Sonko xamle Woon na keroog ne Jean Michel dina leeral coowal ASER la def na ko. Xamle woon na it ne dina amal ab meeting foofee ca Paris. Gaaye di laam-laamee ndax dina demam tey am déet. Fi mu ne laaj la goo xam ne ña ngi koy ruumandaat ci suuf, soxla ci tontu. Booba yéene kaay bi naan man Fadilou Keita dey ma nga jóge ci tuuma tàbbi ciy laaj. Yéene kaay bi naan man jiital Caisse de dépôt et de consignation dafa andi woon ay tuuma ci mig mag goo xam ne am na ca mbir ya laataa muy porter plainte nag ci kanamu procureur ci wàllu escroquerie ak jël mbir boo xam ne du sag yëf. CDC moom ko mu porter plainte Ecotra ak CSTP. Yéene kaay bi naan maan Ecotra newaat ñàbb ab plainte. Mbir yi nag mel ni lu amuk coppite ca discours ya. Yéene kaay bi naan maan tension. Sud Quotidien waxtu woowu naan maan Thiès dey ab ville industrie la boo xam ne mi ngi ci combaxtal ndaw réewum Sénégal. L'Observateur naan kon waxtu woowu ab séisme financier dëgg-dëgg ci digg capital bu Ndakaaru, ab réseau blanchiment d'argent lañ fi gis. Yéene kaay bi naan maan opération internationale boo xam ne ab responsable woon bu Bank of Africa moo ko doon def. 16 ci complice am jàpp nañu leen, diggante fiscaliste, administrateur civil, artiste comédien, docteur vétérinaire, agent administratif, fu ne daal jàpp nañ fa. Muy xaalis boo xam ne bitim réew la doon jógee, ñu koy dugal ci compte yoo xam ne fii ci réew mi la, waaye justificatif yaa baaxul. Xaalis ba nag ñu koy seeyalaat diggante Kër Massar, Tiwaawan, Rufisque ak yeneen ciy gox. Waxtu woow Source A naan maan deer day ma ngay andi ay leeral ci coow la ak Sertem. Ma nga naan tension ah fi mu ne manipulation daanaka moo am, ndax Sertem 20 weer a ngi nii mu dakkal bépp liggéey. Projet la boo xam ne du bu yees, 2022 ak tey lañ ko tàmbali woon. Avance de démarrage ba tollu woon ci 4 milliards 30 millions ak benn lan ca liggéey. 100 boo jël 19 ya defuñu ko. Ñu defaat beneen appel d'offre bii 17 milliards yu tegus lëf la, ñu jël ko tàbbal géej 20 milliards ak 5 yoo xam ne da doon ëpp. Tribune yéen kaay naan maan coalition Jonn président day ma ngay fàttaliku premier ministre boo xamee da doon servir ci suuf, bal tàkkul sagar xeeñul. Yéen kaay bi naan maan pacte social bi liggéeykat ya ña ngay xamle ab marche nationale. Le Point ci naan maan Maodo Malick Mbaye dalal na Mame Bounama Sall, ancien ministre. Mame Bounama Sall naan kon 25 nga amoon keroog ba nga may convaincre, sa njub ak sa courage lii tax ma jàpp la. Laas naan maan Thierno Alassane Sall ak Mbaye Ndione ni dem nañ seeti Maodo Malick Mbaye. Tribune yéen kaay naan maan booba bii Diallo ma ngay wax nag ci ñu libéré nu mu gën a gaawee ancien directeur bu domaine ba bi nga naan Mamadou Gueye du bandi foncier, nañ ko libéré nu mu gën a gaawee mooy dëgg. Walf Quotidien naan maan ak lu mën a am borom cardiaque yi daal ni ki dimanche waay waay tële leen seetaan lamb ji. Tribune Sport naan maan Ababacar Mbaye xarañ loo ba nga naan dibeer day di ngeen gis beneen Modou Lo boo xam ne la ko soxal lenn dong la, téye couronne ba bàyyi ko Parcelles Assainies. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.